Lu ëpp ci chauffeur si ànduñu ci grève bi. Lu ëpp ci ñoom. Mais Sénégal nag, bu mbir xewee dañuy riirandoo. Te nag yàq dafa gën a gaaw defar. Tey fii ñu toog, bi ko directeur Bougane di tabax, ci ay fan la ko tabax? Ci ay weer. Buñ ko doon daaneel tey, ci bés lañ koy daaneel. Li ngeen di wax sànq dafa am solo. Ña war a defar ànduñu. Ñay yàq nag ñoo fexe ba ànd def benn kuréel. Mais en tant que jeune nekk cim réew, jël li nga am investir ko ci réew mi, man ba ñu ma ko toog ak man waxtaan. Ak loo ci mën a dégg, maa ngi dégg sànq ay journalistes naan dañuy xëyloo chauffeur yi à partir de 5 heures du matin, dañuy wàcc minuit. Bu ma waxee yenn yi sax juum. Asma, ci dëkk bi nga dëkk.
Waaw.
Fa nga dëkk am na ay ligne tata. 19 heures bu jotee, client yàgg naa ñëw taxaw, ñu ni ko wàcc nañu. N'est-ce pas?
Waaw.
Client day ñëw taxaw 19 heures, ñu ni ko wàcc nañu.
Waaw.
Nga xëy 5 heures du matin. Damay laaj, bi ngay jóge sa kër tey, ban heure nga xëy? Du 5 heures?
Waaw.
Ban heure la la télé bi pointé? Ban heure la la pointé? Est-ce que boo fi jógee di wàcc, embouteillage bi téye la, nga àgg sa kër 22 heures, da ngay naan liggéey Bougane moo may liggéeyloo ba 22 heures? Heure bi nga wàcc la la Bougane libéré. Feneen foo dem yaa fa yóbbu sa bopp. Nañ waxante dëgg. Ñiy sos nañu bàyyi sos yi. Réew mi bëgguma ñu yore ko ay sos. Gis nga, lii mooy dem ba tax ñi am courage u liggéey pour réew mi découragé.
Mais Ibra,
Man fa ma nekk ca bitim réew, bi ma ko déggee, man li ma njëkk a def sama xel mooy téemaa jël li ma yor, seet ko, def ko feneen.
Déet, ëpp naa def.
Non, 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 nañ waxante dëgg.
Ëpp naa def, ëpp naa def.
Non, non.
Réew mi benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar.
Xam nga tey xam nga tey oto ñaata employé lay jël?
Te foofu mu bëri ay jàmbaar. Rokhaya.
Il faut nga bàyyi Rokhaya après ma ñëw, am na lu ma la bëgg a laaj.
Ibra,
Aïcha.
Ibra, buñ ko déggee mooy moom dafa bëgg liggéey sax. Boo ko déggee ni muy waxee, nga xam ne moom buy liggéey ak nit day bëgg liggéey ak contrat. Te am nañ, buñ ko déggee day dafa mel ne am na ñoo xamante ne contrat bi arrangé wu leen. Lan moo tax loolu? Chauffeur yi bëgg liggéey te bëgguñu lu leen tënk, wala lan moo tax?
Rokhaya, kon tekki nga wax ji. Mooy chauffeur bëgguñ ku ko jatang. Xam nga contrat da lay jatang.
Waaw.
Dama leen di wax ni leen mbuumu njaam mu ngi commencé ci contrat. Na ma Yàlla jéggal, ñun ñëpp dañuy dox ci njaam. Moo xam ci Yàlla, moo xam ci ki lay liggéeyloo, moo xam sax ci réew mi nga dëkk, mu tënk la ci loi. Chauffeur bi à chaque fois xamul ku ko dagg salaire am. War nga ñëw tey, ñëwoo, ñu dagg la sa salaire, jaral na ko bakkan. Bis bu ne ngeen dégg oto di dàqante ak moroom otom, di course comme ay sendax.
Waaw.
Ñu naan transporteurs yi ñoo leen pressionné. Wallahi lazim, c'est pas vrai.
Seen jikko yu bopp la.
Te deewuma la, dootuñu bàyyeeg ñoom média bi ñuy yàq suñu der.
Très bien.
Dootuñu ko def.
Très bien. Kon maanaam tontu nga tontu ab laaju Rokhaya Dieng mi, moo di que yow boo sañoon liggéey ci contrat, bu ko defee di nga mën a organiser kem ni mu la neexee. Maman wax na aussi point bu am solo laata ngay dikk, moo di que léeg-léeg pointage bi bu ñu ko yokkee ba ne minuit ba ak 5 heures du matin lañ leen di liggéeyloo, di leen xëyloo 5 heures, c'est archi faux. Mais tamit ni ñu gisee 19 heures nga dem ci point d'arrêt, ñu ne la wàcc nañu, noonu ngay demee 22 heures, 23 heures, gis ñiy daw. Est-ce que ci seen responsabilité wu bopp la ñuy dawale, wala transporteur bi moo leen ko sas?
Oto yi bu ñu xëyee ci gare bi, gare bu ne day am 30 car. Yaa ngi dégg de? Gare bu ne day am 30 car. Léegi ñu ni ligne 28 ci misaal, premier départ caram 5 heures du matin la. Waaye ci biir 5 heures du matin yi, oto bi njëkk a départ, oto bi topp ci moom dina ko rawee 10 minutes pour ñu may ko distance mu mën a yeb client. Léegi yow jëlal 20 car. Léegi oto bu ne amee nag écart ak moromam 10 minutes. 20 oto yi ñaata temps la? 5 heures tey boo ko xëyee, suba mën ngaa xëy 8 heures et demi. Waaye léegi oto bi xëy 8 heures et demi mbaa 9 heures, mais pour mu mën a mottali ay rotation, mais dafa naajee xëy, faa mu xaw a guddee wàcc. Faaw mu guddee wàcc. Oto yëpp mënuñoo bokk jëlandoo départ 5 heures, jokkandoo wàcc 22 heures. Te ñun bu fekkente ni oto yi ñun dem ak ñun ak ñoom sur contrat, daf ñuy arranger. Xam nga li tax mu ñuy arranger? Mooy dootuñu fi nekk di xuloo ak chauffeur. Demande d'explication lañ lay yónnee, nga répondre. Mu doy ñu, doyuñu, feneen fu ñuy jaar ak yow ñu jaar fa. Beneen bi ci des, chauffeur bi bu waree xëy gont, mooy su ma xëyee à 8 heures de temps, ma ñëw ñu defal la heure supplémentaire forfait. Heure bi nga xamante ni nii moom nga war a wàcc, di nga ko wàcc parce que da ngaa xëy sa morom gont. Li ma leen di wax ni leen, mbir bu fekkee da nga ko sos di yaakaar mu réussir mbaa du réussir.
Très bien.
Yàlla def mu réussir 100%, da ngay fexe ba ñëpp fa ñuy déggee nga di fa waxee.
Maman.
Man am na lu ma la bëgg a laaj, muy ñaari laaj ci benn question, parce que da nga ne AFTU moo ñu ëmb. Muy kër. Kër gi nag dafa bari ay néeg. Waaye booy dugg ci kër da ngay jaar ci bunt bi. Kon je crois que seen bunt mooy AFTU ci sama dégg-dégg. Boo duggee ci kër gi nag am na ay néeg, mooy ci nga bokk, ci la keneen bokk, ci la keneen bokk. Lan moo tax Yéen ñi nga xam yéen a ngi ci biir kër gi, lan moo leen war a lié ak AFTU ba suñu bindee lettre AFTU du egsi ci yéen? Benn ñaareel ba moo di yow mi nga xam ne yaa moom sa alal te contrat moo la arrangé bu ëllëgee, parce que même du ragal di tuuma la, ba su ëllëgee suñ la waxee nga mën a teg ni lii la. Est-ce que yow mi nga xamee ne suñu, parce que fa yow a yegg du man yegg fa, mënoo fa chauffeur taxaw wax nga taxaw weddi ko, est-ce que yow munoo exiger que man kuy liggéey ak man sous contrat la ñuy liggéey? Est-ce que loolu mun leen ko, wala yéen ci côté yeneen yi moo leen arrangé wala déet? Parce que ki nga xam da nga koy jox muy añ, di ko jox 2000 par jour wala 2500, su weer dee nga fay ko salaire ba doon wër te ñaxtu. Loolu laa la bëggoon laaj.
Waaw, xam nga, comme li nga wax rek, gis nga, comme li ma la wax ni la état bi mu bëggee jël transport bi jëlee ko ci informel yóbbu ko ci formel, dafa ne kenn ku ne dama leen di dugal ci génn kuréel ngeen dem ñu former leen. Moo indi AFTU. Oto yi avant ñun ñu koy jox, dañu defal ay formation ñun opérateurs yi, defal chauffeurs yi ay formation ngir ni ñuy comporté woo ak clients yi, ba bu blessure amee ci oto bi sax, yow chauffeur bi wa jàngal nañ la ni ngay sauver client bi.
Premier secours.
Waaw, defar receveur bi formation. Ñu pare, ñu ni oto yi dootul encaisser ticket lay jaay, boo déparé gaar gaar ngay gaare. Donc loolu étape boobu romb nañ ko. Ñu ni bëgg nañu chauffeur bu ne na ngeen ko wutal contrat. Ñu ni na ànd nañ ci. Bi ñu demee ba nga xamante ne nii barème bi nga xam ne moom lañ leen war a fay, bi ñu demee ba trouver ko, dañ ci dugal heure supplémentaire forfait.
Yéen a ngi ci contrat sax nag nii.
Déggoo ma de. Léegi ñu ni chauffeur si dañoo tàmmoon alma ma jënd ndox, alma ma jënd café, alma ma añ. Ñu ni nañ leen dimbalee bis bu ne ñu di leen jox 1000 francs, moo doon départ bi. Ñu dem ba mu yàgg situation xaw a neex, ñu ni kon nañ leen di jox 2000 francs. Ba tey sax am na ñuy joxe 3000 boole ko ak seenub salaire. Li ñu gën a sonal mooy dañu jekki-jekki ay syndicat di dem ci arrêt yi di leen sensibiliser. Yàllaa tax may wax, dafa am sam benn chauffeur, dama yor benn ligne 61, mu ñëw ci kër ga di gan, mu ñëw ni dafa bëgg a liggéey. Ma ni ko aywa, ñaar laa lay proposer: da ngay def essayage 6 mois, après nga ñëw ñu dem ci contrat, photocopier sa carte d'identité nga indil ma. Waaye soo paree na nga dem inspection du travail xam lan moom mooy lié ak yow.
Très bien. De yegg si yeggale la yeggale.
Bi ñu demee ba problème bi am keroog ci guddi gi, ma woo ko ni ko dégg naa contrat moo tax gars yi di grève de, yow loo ci xalaat? Mun ma noo faal, man moom grève ma. Ma ne ko pourtant proposé woon naa la fi contrat. Mu ni ma dafa am loo ma digaloon ma def ko, mooy dama dem inspection ma laajte su ma amee contrat lan mooy suma fort ci yow ak lan mooy suma faible ak loo man ci man ak loo biñ ma waxee ba pare ma bàyyi ci biir pour bëgg la xamal ni la dana jeex. Ñi doon tappale di wax ci loo xamante ni du dëgg ci ñoom, danañ ko fi dindi. Mooy ku ne di nga am contrat, incha allah. Lii moom dinañ ko fi jële.
Mais Asma, est-ce que bu lii dafa waral ne état bi moo waroon delluwaat xool SMIC salarialu Sénégal, seen SMIC salarial ñu xool ko bu baax? Parce que lii boo gisee li tax ñu koy sonn nii wala di ko wax, nañ delluwaat Assemblée nationale yokk salaire yi, parce que am na loo xam ne boo koy fay nit aussi, bu demee ci contrat bi xam ne nekk ci informel mooy ëpp xaalis que bu nekkee contrat. Kon c'est là où le bât blesse. Il faut que état bi changer SMIC salarial ci liggéey yi gën a ndaw, ci ñi nga xam ne ay bon lañ, ci gardien wala li nii. Xoolal ci côté gardien, ma génn foofu tuuti, liñ leen di fay dafa mel ni ñoog chauffeur yi. Il faut que état bi delluwaat changer SMIC salarial bi, ñu yokk salaire yépp, nit ñi mën a fayeku loo xam ne boo ci passé jënd ci ndox, mën a joxe dépense, war a fay luyaas. C'est énorme et liñ ciy am c'est peu.
Mosuma gis lii, contrat nga ne bëgguma contrat.
Te ba pare sax nag le pays va très mal et c'est faire la promotion de l'informel, sachant que informel bi boo demee.